Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Aliou Mbacke. Tey noo ngi fii ci ëttu Husnul Mahab di dëkku Cheikh Mahamadul Moustapha, ngir rek gën a leeralaat tuuti rek ci li nga xam ne mooy taarix ci diggante Cheikh Mahamadul Moustapha Husnul Mahab ak njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ fas yéene mu bokk ci liggéey bi tey. Tindoodi cosaan la, ndax Tindoodi ab déeg la bu nekk ci gannaaw baala, diggante foofu ak fii mën na 2 kilomètre ak genn wàll. Waaye dañ daan def ne bu ñu laajee Cheikh Mouhamadou Moussa ana fu mu sanc, ñi ne ma nga ca déeg Tindoodi. Loolu moo indi Tindoodi, waaye dëkk bi Husnul Mahab la tudd. Li cosaanam it mooy Sëriñ Tuubaa moo ko sant Cheikh Mouhamadou Moustapha ngir mu sanc ko. Waaye bi mu koy jox, bi mu koy sanc looy dëkk bi itam joxu ko woon aw tur, daf ko ne woon da ngay tàmbalee laan ba gi dëkk ba nga sanc ko, waaye waxu ko woon, leeralu ko woon ci wàllu saayir dëkk ba nu muy tudd. Bi muy booy dem itam da ngay doxe jéego sàngam te bu ko yokk bu ko wàññi ba gi dëkk ba sanc ko. Bo bala ngay soobu ca yoon wa it na nga mel ne ku julli, xam nga ne julli da ngay waaj ci njàpp, te julli kenn ci nekk di wax mooy kum dajal du ko laaj, du nuyu, du wax kenn. Mu doxee ci jéego ya ko sëñ bi santoon baag si fii ci barab bii di ci jumaa ji. Ñaari dimb moo fi nekkoon, genn gaa ngi ci kaw raara bi, genn gaa ngi ci buntu jàkk ji jumaa ji. Bi mu fegsee mu yem ci allasina amanu wa amilu saalihaati tuubaa lahum wa husnu mahaabi, mu ne kon fii la day fay yandu ba toog fa ab diir, wàññi ko waat dellu ci ko tedd gi. Ne mu laaj ko ne ko fooke toll, mu ne ko tuubaa lahum wa husnu mahaabi allasina amanu wa amilu saalihaati. Sëñ bi tegal ja boppam tuubaa lahum wa husnu mahaabi, mu ne ko xàkk saa dëkk baa nga noonu. Ñeenti dëkk yi ñoo bokk at mu leen sëñ bi joxee, jokk benn bis bi ñu leen joxee, muy Ndindi ak Daru Karim ak Daru Xaddim ak Husnu Mahab. Noonu leen sëñ bi sance woon. Li andi Tindoodi, Tindoodi mooy tund, turu pël la, mooy tund wóodi, mooy tund wu sori. Loolu lañ ko xamoon. Waaw, tund wóodi mooy tund wu sori ci pulaar, mi ngi ci gannaaw baala. Loolu mooy sanc bi. Xam nga ne Husnu Mahab itam dafa amoon nag ay jàmbaar yoo xam ne seen liggéey mi ngi tàmbale woon ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Am ca ñoo xam ne bañ àggee ci sëriñ bi àggale woon nañ seen liggéey ci ñoom ba amoon jërëjëf ci sëriñ bi, delluwaat ci seeni kër. Am ci ñoo xam ne tàmbale nañ ba dese tuuti sëriñ bi wàcc, ñoo mottalee seen mbir ci Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ñetteelu xaaj bi bi ñuy ñëw fekk na sëriñ bi wàcc, ñu tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha. Waaye ña Cheikh Mouhamadou Moustapha mottalee seen yar ca te sëñ bi tàmbalee woon ko ak ña Cheikh Mouhamadou Moustapha yaral boppam, buñ nappee kenn mu leen a xamee, ndax yar bi day benn, ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha Cheikhul Khadim moo ko yar, mu Cheikh Mouhamadou Fadal moo leen dalal alxuraan. Bi ñu demit bu ndénk leen seen baay bu baax ba muy maam Thierno Birahim. Loolu moo doon sabab bi. Husnul Mahab bi dem nekk na diggante boo xam ne diggam ak jumaa ji, diggante yaari jumaa yi dañuy wax ne 5 kilomètre la, waaye mot 5 kilomètre, ndax fi bassin bi nekk fii nag yi naane foofu mooy 5 kilomètres yi. Kon dëkk bi lépp dafa dugg ci biir 5 kilomètres yi. Nekkoon it dëkk boo xam ne ñu ngi ko sanc 1914. 1914 moom lañ sancoon dëkk bi. Bi mu fi nekkee dama amoon na ay mukallaf, ay mag ñu fi nekkaloon ba jamono yi nga xam ne ci li indi Serigne Cheikh Gaïndé Fatma mu nekk fi, mu am fi ab diir, mu indi Serigne Ahmad Tindodi mu nekk fi. 1939 la fi Serigne Ahmadou Tindodi ñëw, nekkoon nit koo xam ne li ko islam sant lépp matal na ko ci ngor ak ci yar ak ci teggin ak ci mën a dimbalee. Auzu billahi min shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wa taxawanu alal birri wa taqwa. Loolu da caa nekkoon bu baax a baax. Am nañu boromi kër tey yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi, Sëñ Ahmadou moo leen taxawu te boobu seeni waajur a ngi fi woon, mu taxawu leen ci wàllu kër, taxawu leen ci wàllu ba ci ay tool, ba ci lépp loo xam ne day andi ay jafe-jafe nit di ca kii rek, Sëñ Ahmadou dana ci sol aw dàllam. Bu dee ayib, bu dee lu mën ci àddina, dana ci sol aw dàllam ba mu set, ba mu sell, mu am jàmm ci loola. Li ma lay mën a leeral ci jikko yi nga xam ne moom la Sëñ Ahmadou yoroon it mooy noonu la bañe woon ku laal ak nitam. Ak nitam moom yëpp li ko woon dara. Waaw, ak nitam moom noonu la bañe woon moom ku ko laal. Dafa daan bañ itam nit koo xam ne dafa jeng jëm ci ak ndof, maanaam ci wàllu salte wala yàq si yére wala nangam. Loolu da koo bañoon, dafa bëggoon nit ku set, ku tegu ci yoon.
Amoon na bis ci dëkk bii koo xam ne doomam dafa feebaroon ci guddi gi, mu ñëw ba fii mu wàññi ko ci suba gi wax ko suñu xam ne ko man de baxawuma di mere kenn waaye mere naa la. Daal di wax xanaa xam leen sama bunt bi dama ko tëj, dama koy delloo rek. Lu tax duma ko tëj mooy seen jëmm yi rek ma fi bàyyi, su ma leen munta dimbali ci wàllu sa gi luñ ma fi doon bàyyee. Loolu bokk na ci lu mu daan wax. Daawut gàntu benn soxla it, soxla yëpp yamoon na ci moom, xamewu ci woon góor ak jigéen, mag ak ndaw. Loolu doon na lu dëgër. Xam ngeen ne ci barab bii nu nekk itam, fii nu toog nii rek moo doon makkaan mi Cheikh Mouhamadou Moustapha daan toog, fi la Serigne Cheikh Gaïndé Fatma daan toog, fi la Serigne Ahmadou daan toog. Kon loolu mos na ko cee leeral ci diggante bi mu sañcee dëkk bi ak bi mu ko joxee Serigne Cheikh ak bi ko Serigne Ahmadou yore. Waaw, jamono ji bi mu koy def booy xam ngeen ne ab dëkk mënut a dëgër te amul lotissement. Lotissement bi lépp moom moo ko génne ci poosu boppam. Waaw, fayal ko boppam. Bi noppee dafa waxoon ne taalibe yi liñ ci lot mooy liñ ci sant mooy ñi dëkk ci, ndax nag loolu lu ma war a def la ma def ko. Nekk na fi ba jógee fii dem, maanaam benn suuf boo xam ne dañ ne sëñ Ahmadou moo ko jaay wala xaalis di caa topp mu def ko amul. Amu ca kenn koo xam ne it la mu la sédd ci ay cër ci wàllu suuf da laa caa laaj dara, loolu defu ko woon. Moom moo fay lotissement yi, moo fay borne yi, moo fay ñi ci daan nekkee lañ leen doon jox, moom moo leen ko joxoon. Loolu bokk na ci lu mu def ci dëkk bi. Benn bi sax mooy dafa am bis mu toog fii ci teen bi. Xam ngeen ne teen bi dafa gudd ndax sondage la buñ ci root day metti lu ak takkusaan. Mu toog fi mu jàgg rek mu daal jóg, kanam gi xiin, mu dugg ci biir kër gi. Ci suba gi mu gis ay mag ne leen daal bala maa amati jàmm Tindodi danay am ndox mu ñu naane moo bokkut ak ab goj. Xam ngeen ne jamono boobu Samba Yàlla moo nekkoon ci hydraulique. Jamono yooyu it sorewut ak bi Serigne Cheikh bi ko Sëñ Abdou Lahad booleeg Samba Yàlla, waaw Sëñ Cheikh Aliou ci ndox mi. Ñu indi ko moto bi nga xam ne mooy pompe ci teen bi. Keroog bi ñu ko indee, bi ñu ko léemoo ba noppi, Sëñ Ahmad dafa toog fi tàngal lu kafe gu baree bari ne nañ ma sant la Yàlla, ndax lii bokk na ci la ma bëggoon, ndax dëkk bi su ma sañoon nooflaay bu àddina ak alaaxira la ñuy boole. Loolu bokkoon na ci loo xam ne xamoon nañ ko bu baax ci moom. Loolu nag da koy doon ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, ndax xam ngeen ne amoon na jamono yoo xam ne fii 15 at yi mujj yi Sëñ Tuubaa nekk njaarim yëpp li mu doon xéewaloo fii lañ ko doon baye ci boole ci nag yeneen ndigal yi nga xam ne day jógee ci beneen barab di ñëw ci moom. Loolu bokkoon na ci buñ demee ba tool yi dugub ji bëgg a ñor ak yooyu, léegi day wax, day woo borom kër yi ne leen kenn ku ne daal na seet lu mën a loo xam ne bu dugub moom ñoree dana ko mën a bojj delloosi ko, mu doj mu bojj ko delloosi ko, ndax dugub yi moom ma ko noo ci bokk yam. Kon noonu daana ko def ngir yombalal nit ñi dëkk bi li ci xew. Amoon na itam ay mag ñoo xam ne ñu ngi fi bokkoon ak Cheikh Mouhamadou Moustapha dëkk bi, ndax dëkk bi dafa mën nekkoon dëkk boo xam ne dëkk bu xéewale la ci ni ma ko mën a waxee. Mooy juróom-ñeenti daaraa ngi fi woon, mooy li wër dëkk bi. Foofu gis ñu samp fi ak ron rek, loolu daara la woon biñ fa daan liggéeyee. Te sëñ Modou Sarr dafa daan boole li sëñ bi waxoon ne al ilmu wal amalu jawharaani lay xëyri daan yeddu baani, daan sàkku xam-xam ak nangu liggéey, daawul jàngale rek bañ a liggéey, daawul liggéey rek bañ a jàngale. Daf daan boole daara yu nekk, daf daan boole ñuy jàng di liggéey. Loolu bokk na ci teen fi ñuy wax ndiisoo te sëñ Bay Longoor nekkoon fa. Wax naa keroog bi ñu bënn forage bi ne leen tawfeex da cee nekk, ndax fi doomu taal bi nekkoon foofu la ñu bënn forage ba. Ca kaw, waaw, ca kaw taal ba fañ doon jàng alxuraan, foofu la sëñ Cheikh Aliou bënn forage ba ca kaw taal ba. Loolu bokkoon na ci la xew. Njaboot sëñ Tuubaa gi itam ñi ci ëpp fii lañ jaare, ak ñenn ca njabootu mag ñi ci des fii lañ jaare woon. Xam nga ni Cheikh Mouhamadou Fadal xalifaam di Cheikh Mouhamadou Boussa fii la nekkoon. Sëñ Moudou Moussa bi ko fi sëñ Fallu di indi, da ko fi indi woon ne ko joxuma la ko muy sa taalib boo xam ne day liggéey di wàcc di ñibbi, dama la ko jox mu féete ak yow. Am na jamono tuuti rek bu Cheikh Modou Moussa du naatoon tuuti rek, kon sëñ Modou Boussa këram fii lay nekk, ndax ba mu ko jox joxu ko woon mun ngir mu yar ko di ko delloosi. Loolu amoon na ci ay xise yu bari yu ci xew, ndax xam ngeen ni nit ñi daanaka dama Yàlla baal, am na ci ñoo xam ne dañ dul bàyyi weer ci benn pan liñ ko mën a waxee. Bokk na ci mu yar ko moom Cheikh Modou Boussa, xamal ko lu baree bari nag ci wàllu li nga xam ne mooy jamono. Sëñ Ahmad Tindodi Li nga xam ne moom defaat na ko ci lu baree baree bari ci mooy mag ñi nga xam ne dañoo nekkoon ak Cheikh Mouhamadou Moustapha te nekkoon fii ci dëkk bi, kenn ku ci nekk lu mën ci yàqali say tool da koo defoon ba noppi, bàyyi leen seen sago, waaye mu jëlaat seen alal di leen dimbali ci waxtu wu nekk, di jaxasoog ñoom ci wet gu nekk. Li ñu tuddee makaarimul axlaaq, nga xam ne mooy jikko yu rafet, musta nangu kenn koo xam ne da ngay nekk ci moom di tudd kenn ci jëmmam te ki ngay tudd nekku fi. Loolu lu mu bañoon la, loo xam ne mosu ko woon jéem a nangu. Buñ dee siwaatee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha, xam ngeen ne lu gënoon a jafe, li gënoon jafe ci àddina mooy wuutu Cheikh Ahmadou Bamba ci kaw suuf. Loolu moo gënoon a jafe ci kaw suuf. Loolu sun borom dimbali na ko ca. Li ñu waxoon ci tool àllarba it wala ci tool nu mu ca nekkee woon mooy xam ngeen ne mag ñi bi Sëñ Tuubaa nekkee njaarim de am na ci ñoo xam ne dañ daan xëy rek toog ci kër gi, waaye xéewal gi dafa daan bari lool. Noonu lañ daan def, dañ daan toog rek, duñ liggéey, duñ def dara. Benn bis nag Cheikh Mouhamadou Moussa jógee fii nuyu Cheikh Mouhamadou Sëñ Tuubaa, mu ne ko Moussa looy dox? Mu ne ko damaa bëgg a sàkk ab liggéey. Mu ne ko loo bëgg liggéey? Mu ne ko damaa bëgg a dellu ci tool yi bay. Mu ne ko alhamdulilah, soo ma waxoon leneen lu lool du ma ko nangu. Mu daal dellusiwaat nag bi mu goree li tàmbalee fii Polle jëm diisoo jëm feneen ci yokkaat tool yi, dafa dellusiwaat ci mag ñooñu, xamal leen ne leen li suñu warteef mooy nu génn dem liggéey, ndax kii moom li muy liggéey liggéey na ko ba noppi, toog fii nag amul benn. Ci la sos nag tool bu ñu tuddee tool àllarba. Xam ngeen ne bi ñu bàyyee fii fukki fukk fukki sàq, waaw fukki sàq, sàq mu ne di am fukk, mu bind lettre yónnee ko sëñ Touba, xamal ko ne ko dugub ji de toll na ci fukki fukk. Sëñ bi da ko yónneewaat laaj ko ne ko damaa bëggoon nga gën maa wala falal fukki fukki yi. Sëñ mënum sax dafa demal boppam wut ab junni jox ko sëñ Touba ne ko tuubale naa la wolof yi ma la wax te leerul ci yow, mooy fukki sàqi fukk moo fa nekk yoo xam ne defar nañ ko ba mu sont ñu di ci nekk seen digal. Mu daal di ko ne xaaka saa ca la ko leeral itam wàllu addiya ki koy joxe, mucc gi muy mucc ci àddina, des gi muy des gannaaw ci ak njab ak kalaasam, ëpp gi muy ëpp wërsëg, ni bëgg gi ko nit ñi bëgg, ak sax yi bàmmee ñàkk gi ñu koy ñàkk a lekk, ak leer gi koy dolli ko ci jamono yi. Loolu bokk na ci lu tax sëñ Ahmadou 1939 la fi ñëw. Bi mu fi ñëwee xam ngeen ne jàkk ji nga xam ne moom lañ fi rëddoon te sëñ Mbàkke bu sa xeb la woon ko, moom da ko daal di def tapat 5, daal di jëli Baye Cheikh Jaxate indi ko fi. Baye Cheikh Jaxate jamono sëñ Cheikh Mbàkke moo ko fi indi, mu di fi jiite ànd ak sëñ Ahmad Tindóodi, nekk fi diir bu yàgg-yàgg, ndax man 1958 laa feeñoon jamono, 1957 au dernier ci laa feeñoon jamono, te moomu tuddoon, te am na ñeneen ñu jiitaloon ci loolu. Yàgg na ci dëkk bi, am na fi lu mat 50 at wala 60 at ak nangam. Loolu bokk na ci loo xam ne nañ la ko leeral. Gannaaw bi mu fi jógee ci at moomu, loolu dana ma xaw a lënt tuuti, waaye bi mu fi jógee rek moom sëñ Axma, sëñ Aliou mi nga xam ne moom la bokkal way jur, moom moo ñëw fii, ñëw fi ñëwin woo xam ne ñëwin wu dal, dajale taalib yi yëpp dafa leen, ndax sëñ Axma dafa lekkoon xoli nit ñi. Li ma bëgg a wax mooy dafa jege woon lu li sëñ bi wax biirun tafooru bilaari saay, noonu la sëñ Ahmadu meloon, maanaam teen bu feet dell boo xam ne du aajo ay goj, noonu la meloon, nga xam ne saa bu ñëwee rek yaa ko moom, su fekkee yaa ngi li yaa ngi ne ci dëgg rek. Waaye nag noonu la bañe woon nag luy dem ak a ñëw ak noonu lu mu amu ci woon soxla. Loolu bokk na ci li doon jikkoom. Bi fi sëñ Aliou ñëwee, ñëpp sëngeem ngir jege gi mu jege woon ak dimbali gi mu daan dimbali askan wi ak ni xew. Bi sëñ Aliou ñëwee mu dajalewaat mbooloo mi diir bu gàtt rek, ñëpp seen xel yi féexaat, ñu dellusiwaat xoole ko jëmmi sëñ Ahmadou, mu mel ne ki bëgg dara mos ko mu neex mu sappaat ci baaraamam, mu neex mu sappaat. Noonu la meloon ci noonu. Day toog ba waxtu bi mu ñëw, bu ñëwee day génn ci biti, mbooloo mi toog waxtaan ak mu waxtaan ak mbooloo mi dem. Li nu ci nag xaw a metti tuuti rek mooy dana dem ba di ko miinu mu dem bàyyi fi sëriñ Cheikh Aliou. Jamono yi sëñ Axma ci la sëñ Abdou Khadir indi ndox mi muy tiwo yi, donc nag lañ ko xëy gis. Sëñ Abdou Khadir dafa waxoon ne sëñ Axma Tindodi bi muy liggéey këram gi ci Baxdaat, ñun fii lañ daan yenoo ndox mi di ko yóbbu, di takk ay saret, jigéen ñi yéen topp ci noonu ba bassin bi fees. Benn bis mu julli takkusaan, moom sëñ Abdou Khadir ñëw taxaw ci bassin bi, fab loxo yi sóob ci ndox mi, Loxo yi tooy, loxo yi mbumi am ku ko génne, mu ne ko bayil ndox mu jógee suma xam mën naa tooyal ku ne, daal di fab loxo yi sóob ci. Ñun ñëpp ñu fab suñu loxo sóob ci ndox mi. Waaw, mu daal di wax ne bu ngeen demee Ahmadou nee leen ko lu yendu si bi dana fanaan si foofu. Loolu moo taxoon ndox mi noonu lañ ko xëy gis. Bi ñëwee ci jamono kii nga xam ne moo fi nekk muy Serigne Cheikh, mu taxaw ci pénc mi jamo kàddu nit ñi, xamal leen ne leen dëkk bii du sabab dëkk, dëkk Sëñ Tuubaa la, dëkk Sëñ Mourou Moussa la. Ay wajur ñoo ko yoroon. Liñ ciy def mooy yokk ko. Lu dul mbalit rek laa xam ne du ma ko fa indi. Mbalit daal laa du sabi àll di ko fa indi, waaye lu dul mbalit te ma am ko te sañ ko dinaa ko fa indi. Loola tekkiwu ci laxasaayam ba bis na tey jii ma wax yow, saa bu duggee ci dëkk bi, soo wanee gannaaw dëkk bi, lu koy jëmee kanam rek ci la nekk. Loolu bokk na ci làmp yi ñëwaat seen gannaaw, li ci xew, yokk ndox mi. Te gis nga fi mu ne man li ma jaaxal mooy sëñ Cheikh dafa yor Maawu Rahma, secteur yëpp am ndox, mais lu tax Tindodi bëriwul ndox? De booba am na ndox sax, waaye ndox mi ne waroon na bëree bëriwu ni. Li ma bëgg a wax mooy li sëñ Abdoulaye doon wax naan kuy séddaloo ngay macc sa loxo, boo wéetee lekk wa ci nit ñi. Baat boobu la tam moo tax ko sel yëpp ñoo dañoo bari ndox, Tindodi am ay ndox toqal rek. Moom moo ne moom ne mënoon na tiwo yi li ñu ko joxoon ci ay tiwo lépp mënoon na ko dugal biir Tindodi mooy sama dëkk, waaye dafa sédd ñeneen ñi ba nga xam ne bu doon ñeent trois quarts yëpp jox na ko nit ñi, mu des benn bi. Loolu mooy aw doxinam. Ñu gis itam Pastef bi mu am ci liggéeyal gi Sëñ Tuubaa ci fànn yu baree bari. Noonu ci la doon doxe ba indi jumaa ji. Jumaa ji kër bi mu ko rëddee taxaw fii, képp koo xam ne gisoon nga ne gisoo, xamoon nga plan, xam ciment, xam suuf, xam li ci ak liggéey, am nga sa futa ci na. Ndax loo xam ne daanaka ay 60 nangam mètre nga taxawal ko ci benn barab ba pare ne woowuma kenn, déedéet. Ku ngeen gis mu leen sëñ Cheikh nee na jumaa ja wut leen yat. Këram gi moom ca Ndakaaru la jaay def ci lu mu waay jox nag ma def ci. Boo ko fekkee jumaa ji, boo ko joxee addee da lay wax ne ci jumaa ji la ñëw wala fu mu jëm. Boo ko ne jumaa ji beneen loxo la koy jox. Bokk na ci loo xam ne moom mooy hadafa moom la bëgg. Waaw, ci yokku dëkk bi. Bi ñu ko seetee tam, bi mu doxee tuuti dafa yokk ci wet gi lu mat 4000 kër. Waaw, yoo xam ne ci biir natt suñu Axma la bokk, ndax dëkk bi moom suñu Axma ko natt. Li bi mu fi jeexalee li sëñ Saliou moo ko natt, waaye li mu ngi ci loxoom. Sanc yu njëkk yi ñëpp dañ leen jox rek ñu dëkk, ne leen nag léegi kenn ku ne na ñëw rek dëkk, ku dëkkul nag dama ko jël. Wax lu leer. Mu indiwaat fi lu mat 4000 lamp, mi ngi ci àll bi leer nañ fii ba baala. Waaw, am na ay nu mu tudd ay salaire mi ngi fi. Boo génnee fii bëccëg de comme bëccëg. Loolu bokk na ci lu waaw. Bi ci topp mooy yoon wii, dëkk boo xam ne sëñ mënu mu sàkk sañ 1914 ba léegi ba l'an 2023, boo ko dee seet 100 at ak 10 at ak nangam, musta am ranra bu yàqu. Waaw, 111 ans musta am ranra bu yàqu. Te mboolem njaboot sëñ Tuubaa yëpp fi lañ jaar ñëpp. Ba ñëwee ko sëñ Masamba, sëñ Modou May jaar na fi, nga dem ko sëñ Fallou, sëñ Modou Bousso dafay dëkkoon moom, léppam dafay dëkkoon. Kon dëkk la boo xam ne dëkku taarix la, dëkk la boo xam ne ñu am jom, ñu am Pastef, ñu liggéey sëñ Tuubaa ñoo fi des. Sët yi fi des nga xam ne seen cosaaneel maam fi la nekkoon, kenn mu leen a jaxase, ndax dafa am lu ñu leen nàmpatal ba noppi. Guy gi sama wetu kër sama maam Mor Xuja moo ko fi def. Sëñ Abdou Salaam moom Cheikh Mouhamadou Moussa jàng na fa. Guy googu keroog bi sëñ Moussa rëddee kër gi jox ko ko, dafay def saali daqaar, def fi saali buy, ne bu guy gi saxeer ab dalukaay la, bu dee daqaar gi ma taxu genn guy ko képp moo fi sax, mi ngi ci penc mi ngi ci gannaaw hôpital bi. Sëñ Abdou Salaam fa la jaare, magam fa la nekkoon. Ñun kon foofu boo toxee tuuti nii rek da nga gis guy Baara Njaay, foofu la nekkoon. Mag ñi dañoo amoon ay dal ci gannaaw dëkk bi comme xel kom def Tindodi mu seen dëkk bu mag. Ba fi ba abal ñaan ñëwee sëñ jox ko ndigal mën natu ko, Natt diggante mbedd mi la tàmbalee Daaru Xudoos ci jumaay Daaru Xudoos ja, ca la mbedd mi tàmbalee woon. Nga xam ne boo taxawee da ngay seen pencum Daaru Xudoos. Bi ñuy natt Tuubaa nag, ñu wax ko sëñ Cheikh ne ko dañoo bëggoon mbedd mi yoon Tindodi bi jàll, mu ne benn dëkk amut yoon, fu waay génn rek fu am soxla jaar fa. Xam nga wax jooju, gis nga li muy indi mooy da ñi dañ ñëw bopp laay, ñi jàdd ñi dem Gédé, ñi jëm Dindi, ñi jëm fee. Moo tax mu ne benn dëkk la amut aw yoon, boo génnee rek fu sa yitte jëm nga jëm fa. Loolu boo wax xam-xam la joo xam ne waaw, loolu mu ngoog kon.
Tëjal ci sëñ Cheikh Aliou.
Waaw, li may wax rek toujours ci sëñ Cheikh Aliou, man daf maa jege ngir waaye xam nga li Hakim yi wax rek mooy na nga wax dëgg rek, donte dañ lay rey, nga xam ne buñ la déggee ki lay mën déggit nga xam ne dëgg la. Mooy li gën ci àddina mooy kilifa goo xam ne da nga am xam-xam te bañ a def li alxuraan waxoon rek, maanaam sa baay daal nekkatu fi nga doon der yeeg téere yi. Loolu moom dalu ko. Ku sonnoon la ci xam-xam di ko jëfandikoo, ku masha Allah, ku am fulla la ci boppam, waaye ku bëgg ku am fulla la it, ku tegu ci aw yoon. Loolu xam naa ko. Bi ci topp mooy toujours soo toogee moom da nga am beesaat, ndax dama koy wax ne ko man du ma la xuloole, du ma la xulool. Bu ma bu nit waxee dara lu ma naqari ci yow, damay bàyyi tuuti rek, sa jëf dana feeñal li ma bëgg. Waaw, mu weddi, waaw, jëfam mooy weddi li nga koy tuumaal te du nekk. Loolu mooy li am solo. Sëñ Fallou, noonu mooy yoon wi. Mag ñi dafa amoon ay mag ñi fi nekkoon, ku mel ne sëñ Bajow Tooj, ku amoon alxuraan la. Guddi da nga daan dégg dënd bu miir mook sëñ Baara Ja, mooy bàyyi Cheikh Ja ci sura. Am na ko ñuy wax sëñ Mor Xujja Njaay ak sëñ Baara Xujja ak sëñ Baña Xujja Balla, sëñ Baña Xursata ñu ngi fi woon, sëñ Bay Faal, sëñ Moussa Gueye, sëñ Omar Gueye, ñu bari lañ, mat nañ 60.
Xujja Balla ak Xursata ñëpp a ngi fi woon.
Waaw, ba Baña Xursata fi nekkoon, waaye Baña Xujja Balla moom ma nga woon Mérina, ma nga doon Pari Njaay. Waaye ay jarbaatam bi sëñ Tuubaa soxlaa sëñ ku ñuy wax sëñ Mor Siise te nekkoon fi te toxu faatu, sëñ bi dafa laaj, ñu ne ko am na rakkam ju nekk ci kër sëñ Baña Xuja Balla muy ba maam Antu Siise. Daf ne ko da nga dem laajal ma ko, su fekkee nangu na ma ko jox, mu jox ma ko, mu ñëw sañ ci kër gi. Waaw, bi mu demee da ko bi mu ko waxee daf ko ne waxuma moom, waaye boo yow boo ma waxoon sax man damay jël samay bagage. Ci la taxawoon indi ko foofu. Moom ku bëggoon ay nit la ma Cheikh Mamadou Moussa dal leen ci am jàmm ak salaam. Xam naa noo ngi am mbégte bu baax ci daje gi, waaye Cheikh Mamadou Fadel sa turandoo dafa am njàngale mu am solo moo xam ne da ko defoon ci Cheikh Mouhamadou Moustapha. Dafa ñëw benn bëccëg, ñëw nuyoo ne ana sama sëriñ, ñu ne ko moom daa mel ne daal ni ci biir. Mu daal di jékki-jékki su mi mu yoroon forog bi mu yoroon wékk, daal di wékki ci bu bi sëñ Moussa sol, daal dem. Bi mu demee tuuti ñu yëndiwaat mbubb mi bàyyi woon sëñ Modou Moustapha, ñet ko ne ko sëñ Modou nee na daa mel ne da nga fee bàyyi sa mbubb. Mu ne déedéet. Waaw, mu ne moom mbubbam laa fi bàyyi, man sama mbubb laa sol. Déggal, soo demee ne ko man mbubbam laa fi bàyyi, waaye man sama mbubb laa sol. Loolu jaxasoo bu doy waar la ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ndax xam naa temps bi moo ko dul may, waaye incha allahu ñaa ngi rafetlu bu baax jotaay bi, Cheikh Modou Fadel ak sa gaa yu baax yi nga àndal, di ñaan yàlla su morom dafa leen kattan. La daloon mag ña buñ masaan siyaare Sëñ Tuubaa, dañ leen laaj dem ngeen ca Moodu Tindodi, ñu ne ko déedéet, mu ne dem leen ca ba ñëw. Nga xam ne lépp lu mu leen doon naroon a jox benn, buñ jógee Tindodi dañ leen jox 10 wala 20. Kon loolu yàlla na leen dal ci ñëw gi ngeen ñëw ci Tindodi. Su ko defee lam doyaloon ci ku fi ñëw, yàlla na leen dal. Ndax nag sëñ Mourou Moussa daf naan def noonu sëñ Tuubaa meloon, nga xam ne képp kooku tudd Tuubaa daf lay ñet di, ndax sëñ Darou Assane mas naa ñëw nuyu ko, mu ne ko foo bàyyi ko, mu ne ko Njàmbur, waaye jaar naa ci sa dëkk bu tedd ba muy Tuubaa. Sëñ bi dafa jàpp ci përëg mi di ko ñodde bañ bokk der bi. Mu daal di ko ne Mor Assane, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ñaata at nga am Njàmbur? Mu ne ko am naa fa 40 at. Mu ne ko Touba, mu ne ko ñetti guddi. Mu ne ko sa ñetti guddi yooyu Touba de moo ëpp doole fuuf sa 40 at yi ca Njàmbur. Loolu noonu mooy xarib ak taqrib, mooy li gën a jege, li jege ak lu ko gën a jege. Loolu mooy li leen dal. Kon noo ngi ñaan barkeb suuf si ak barkeb ndigal li Barkeeb dox bokk gi, loolu lépp Yàlla na leen ko Yàlla fay. Ndax nag am na loo xam ne ku soxor mënu ko, ku dul yaatal mënu ko, ku nitewul mënu ko. Mooy jóge ci ab ëtt ñëw ci ëtt, leer lu ëtt boobu ñu wax la li borom ëtt bi doon dund ak li mu doon dox, ku soxor mënu ko, ku soxla wut a yaatalit mënu ko. Alloo ji Yàlla na ko Yàlla dolli, ñu nga xam ne noonu la ko wax ke da waxee woon rek, te su borom defal nu jàmm ak wér, waaye mu defal ko mbooloo mi nga àndal, waaye mu defal ko itam tool bii ngeen xam ne moom ngeen di liggéey, nga xam ne su borom moom moo digal jaam ñi, xamal leen ne leen fépp fu ngeen di jaamooti Yàlla tam xat ñii di leen soxore in ardi waasi'atan fa yaay fa bu doni. Waaw, day mel ne kon da ngeen di gàddaay dem seeti yeneen suuf fi ngeen mën a jaamoo Yàlla, waaye kon tool bi Yàlla na ko Yàlla yaatal te seral ko bi jaay Seydina Muhammad.